Mbokki Sénégal, rawatina mbokk jigéen ñi, ci weeru octobre bi ñu tàmbali, xam ngeen ne weer la bu ñu jagleel xeexu cancer du sein, muy musiba nag ci jamono jii di lor ay jigéen ñu bari. Fii ci Sénégal, at gu ne lu mat 1838 jigéen dinañ am cancer du sein bu bees. At bu ne fii ci Sénégal, lu mat 976 ci ay jigéen dinañ ci ñàkk seen bakkan. Kon musiba la bu rëy ci fii ci réew mi. Waaye nañu xam ne ci gannaaw lim googu, ay yaay, ay rakk, ay jabar ak ay mag ñoo ci ñàkk seen bakkan. Njaboot gu bari di ci loru, di dëkk ci naqar ak i tiis, waaye tamit ñuy bàyyi seen gannaaw ay jirim yu bari. Loolu moo tax may woo ñépp, Sénégalais yépp, Sénégalaises yépp, ku ne na nga dugal sa loxo ci xeexum cancer du sein, ndax ku mu dalul mën na dal sa mbokk. Waaye luy suñuy cër ñun ñépp mooy fexe ba waxtaan ak ñépp, ku ne xam mooy lan ak naka lañ koy moytandikoo. Gën a soññ jigéen ñi, mag ñi, rakk yi, ñi ci gën a ndaw, ñépp dem saytuwaat seen yaram laata sax dara di feeñ. Waaye saytu sa yaram dina tax kenn ñaanu ko Yàlla, waaye bu feeñee dina tax ñu mën ko teel a jël en charge bu mën a sauver ay bakkan yu bari. Gouvernement bi dina ci taxaw taxawaay gu mat sëkk ci gën a waxtaan ak Sénégalais yi, gën a waxtaan ak Sénégalaises yi, ndax ñu xam cancer du sein lan la, lan moo koy waral ak naka lañ koy moytandikoo. Waaye tamit pour ñu gën a xam naka la ñuy jege, gën a jàppale, waaye gën a taxaw ñi nga xamante ni Yàlla natoo na leen feebar boobu ba pare. May rafetlu décision ministère de la Santé ren gii, nga xam ne ñi bëgg a dem saytu seen bopp, wàññi na njëg yi, jëlee ko ci 6000 andi ko ci 3000 fii ba weeru octobre di jeex.